Ju këll bi, waaye digg këll bi jarbaatu Rasulaay borom Tuubaa dana ñëw sanc ko bu déwénee. Ca déwén su sëñ Mor Fati Touré ñëw sanc Madina Touré. Borom Tuubaa ñëw fa rëdd sëg ya ni ku ñu fa rob malayka yi laaj ci bàmmeel xamuñu Madina Touré. Bàyyi tomb ñu génn ci biti. Ci kaw suuf démb sama kër la julee tàkkusaan. Waaw, kon ñu ngi siyaar ñëpp tey de balu ñëpp ak ku ñu tudd ñëpp léegi boole ci biir jataay bi attan na ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, jërëjëf, waaleykum salaam Baye Adama. Tubaarkàlla, nuyoo bi matale na lépp te am na solo, tubaarkàlla. Xanaa nag comme ni nga ko waxee léegi rek, defe naa jàmbaar jooju nga xam ne tudd nga ko ci biir nuyoo bi léegi, xam naa moom la ñuy njëkk ubbee waxtaan bi.
Waaw.
Ndax Cheikh Ibrahima mag ñi tey mooy thème bi.
Dëgg la.
Te dégg nañ nga tudd Baye Mor Ndiaye tombu deel.
Waaw.
Te si foofu sëñ Mamour am na lu mu tijjee loo xamante ni na si ñëwal mbokk yi tuuti rek. Mooy Cheikh Ibra Fall, maam Cheikh Ibrahima Fall mi tax jàmm am ci réew mi. Loolu wax ju yéeme te rëy Baye Adama.
Aliou garaaw na. Waaw, xam nga jàmm bu amee Sénégal ak Afrique, bu dul woon Cheikh Ibra Fall du am. Waaw, day doon wax joo xam ne nag ku yàlla dimbaliwut doo ci defaru, waaye ku yàlla dimbali mën nga cee defaru. Li ma ciy daw mooy bañ Sénégal defe ne ay gune daje di fo. Te Cheikh Ibra Fall daa wax ne gune gu am 30 at wala 25 at di jëfandikoo lu borom 100 at di jëfandikoo, kuy lim gune ya boole ko ci xamoo dara. Waaw, Sénégal ak Afrique bu dul woon Cheikh Ibra Fall jàmm du fi am. Ab ceddoo ko sëriñ ci yem nag. Waaw, ba mu ko waxagul kenn waxagul baatu jàmm. Asalaam moom mooy baatu jàmm. Dëkk bi sëñ Tuubaa jëkk a sanc ci àdduna, Cheikh Ibra Fall gor ko, mooy Daaru Salaam. Mu rafaatal ko rakkam 90 mag ak juróom-ñeent ak moom muy 100 muy borom gaawaan. Cheikh Ibra Fall a toj foofu. Bi ñu génnee sëñ Tuubaa Mbàkke, Cheikh Ibra Fall foofu la ko tojal. La Màkka gàntal Rasulullaay, Madina nangu ko, Daaru Salaam nangu ko ci Cheikh tojug Cheikh Ibra Fall. Waaw, fa la ko malayka yi fa wàcc fekk ni ko sa mag ji ñu génnee Mbàkke ak Mbàkke ma ñool Màkka mu ñu génnee Màkka mu ñëw Madina, sa mag ji mu ñëwee Daaru Salaam yi woote àddina ak àllaaxira dina ko am, te doom bi mu amati dina toog jamono. Te boobu Sëñ Tuubaa suul na 38 doom. Cheikh Ibra Fall ñëw door a toj Daaru Salaam, indi fa Sëñ Tuubaa nag, takk fa néeg juróom benni koñ, koñ bu nekk morom ma 3 mètres 50, fanweeri dënd ak ñett, dënd bu ne 11 mètres. Waaw, ñu wër ko woote ji Mbàkke, waa Mbàkke gàntal. Maam Cerno jëm nañ ko dañ laaru sunu mbokk nga te sa waajur daa baaxan ci sunu jëmm. Muy maam Fati Ese bi jëkk a jébbalu Sëñ Tuubaa, waaye mun noo ñëw. Cheikh ren dem gànnaar ma nga ci gën dukkat moom dugg Mbàkke wax dikk ni Sëñ Tuubaa daa mel ne say bokk dañoo jooy lay tuñ, mooy dañoo mer ndax nee ñu benn naat jërutub soy nekk yaay bàyyi soy yi.
Allahu akbar.
Waaw, ñu war néeg bi attanuñu ko, juróom-ñaari nit lañu. Te Sëñ Tuubaa bi ci bokk mutul 40 kilos, mutul 40 kilos. Waaw, sëñ bi woon leen ginnaaw ne bisimilaay wax ya muy wax nii bi naaw falaan ak ñoom ñu teg néeg bi. Sëñ bi geesu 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 leen ne yéen a teg néeg bi wala maa teg néeg bi. Cheikh Fall nag yaa nu booleeg néeg bi yëkkati mu ne yóbbaale leen suuf, dootu leen laal suuf.
Allahu akbar.
Daaru Salaam ngoog di ca.
Daaru Salaam a ngoog. Wajal bi jaay li Mustafa Daaru Salaam li yow sillati illa Daaru Salaam. Waaw, maam Cheikh toog. Xam nga Seydina Aliou tey ma moom la ju borom lànk nga am doole mu am doole. Ngeen daj ci ginnaaw kër ga wala gott wala gentu maam ku ne yor gànnaay ku moom moroom ma kacce si daa dee, ñi ragal dee rek lañu ñi lañu moom, waaye ña bañ ku leen moom te fit may leen ko ngor te nanguñu ku leen buum dañoo dee ñoom, waaye ña ragale dee moom dañ leen a yeew def leen i jaam. Kon loolu indiwul jàmm Sénégal, loolu indiwul fi jàmm. Te koo ma sa digg ñu rey ko ci xare rek tey ma moom la la wax. Lat Joor ak Damel sa Samba yaay ci gaar bi ci Tiwaawan ak Moussa Mene sëriñ boo fi dégg ñu rey ko tey ma moom la wax, gaa yi rey ko rey ko rek ba moomee wut. Waaw, Sëñ Tuubaa mi mujj woote ëppi doo nga gën la baaxle. Andi jàmm ci Sénégal. Cheikh Fall moo ubbi buntub salaam. Ndax ñee dañ ni tey ma moom la. Sëñ Tuubaa ne ci li ko war. Mucc ci li ko wër. Cheikh Fall di wër. Fu baatub jàmm amee ba Sénégal gépp xettali ko ak Afrique. Ñu tegtal ko Sëñ Tuubaa. Buur Yàlla mi ko moom moo ne Bàmba la moom. Raasi ko jox ko say pexe. Mu tëdd guddi listixaar. Gis na sëñ tey ba Dakar. Ci jàng lay xamee pexe. Sëñ tey ba Dakar boobu li tax Cheikh Fall dem ci. Soxna May Kabir, soxna May Soxra. Mii leelatu xadri te jur waajuram wu jigéen. Leer googu bàyyi ko woon Sëñ Tuubaa dem ci sëñ tey ba moom la fa Sëñ Tuubaa doon dàkk waaye du maqaama. Déggoo ma de. Waaw, xam nga sëñ tey ba mooy maami soxna May Saxeer. Di maami Cheikh Saliou ñoom. Leer googu bàyyi ko ci sëñ Tuubaa ñëw dugg kër sëñ Tayba te yëg ci gud jamono. Loolu la fa Cheikh Rafal doon dàkk. Waaw.
Moo xam li xew de.
Moo xam li xew. Ba mu demee ba xam ni kii moom du ki muy seet. Sëñ bi sànni ko message. Mu sëñ Mokhtar Touré ak sëñ Adama Gueye. Nga dégg mu ni Cheikh bi rek gis fa sëñ Adama Gueye. Sànni mbiram daal di cay ngoy. Mu wër ko Bamba mbër mu rëy. Ba mu yeggee da ko ni kii xobal la xël la ëpp na gémmañ ak tem. Denc ko këram 17 fan ci weeru koor. Ci la Badar jeex. Xeexu Badar 17 fan ci weeru koor la jeex. Muy asmaul badri. Ñii ni jëy sun la 313. Suñ taani déedéet day sun la 300 la ak 14. Waaw, ñu ne ko lu tax mu ne bu ma ko fekkul ma dem naa bay jiite gaa yi. Xam naa ñaata la te ku ne ñëw nga fi man ni diw laa tudd, sama yaay diw, saa baay tudd, ma bind la. Moom 314 di day sun.
Allahu akbar.
Ñu ne ko kana tax matu mat day sun? Mu nu Ali, mu ni Omar. Waaw, kera Badar di jekkaleku. Ndax óot dañoo rey am sa. 70 la ñu rey ak am sa muy 71 tàmbo ak liif laam miim di 71. Am sa ci la malaaka masa wàcce sang nit suul ko ci am sa la masa amee. Dañ ko may soxna alxames. Mu fanaan fa asamaan sa sënguwut. Dem ca xare ba ñu rey ko. Bi ñu rey 70 ak moom mu 71. Soxna si ñëw ni yonent bi kii ñu rey sama jëkkër. Mun ko waaw, mun ko waaye bii fa la fanaan démb lañ ma ko may ci timis. Daa xëy nag ñëw jot sangu ñu rey ko. Yàlla yebal Jibril ak Mikaayil ak Israfil ak Israël ni kenn du faatu sangu ñu la, ñoom ñu suppaliku ni sang ko. Gaa yi ñu suul te ko sangu ñu leen seeni bokk révolte dikk ni yonent bi tax ñu sang kii sangu ñu ñee. Muy leen waaw kay kii daa takk soxna démb ci alxames ajjuma jot ñu rey ko ci yor yor. Te di soob ni te sangeesu ko. Suñu borom détaillé malayka yi ñoo ko sang sama yoon néew ci Yàlla wax leen ko ak Yàlla. Ndaw si jëkk ni ko dañoo rey sama jëkkër te fi la fanaan biig te xamu barama ak daraam déet. Te Isa Ibnu Mariama rek lañ fi mas a gis ko am doom te gisuñu sa baay. Du ñu ma tuumaal waxal lu set. Yonent bi ni ko nañ ma indil benn doj, ñu indi benn doj mu bind ca dat bi. Wut benn këll dugal ko ci biir ñu ub ko ba mu amee 9 weer ak 15 fan ndaw si am doom. Ñu seet dat bi muy moom. Ñun nañ ko tudde, ñun nañ ko tudde am sa. Yaayi xele bi, maami xele bi ne dees ko tudde am sa. Ki tax mu faatoo ki ko tax a faatu. Lu fi nekk ñu wut ñu leen tur. Yàlla moom desu ko tur fàqat ni Allah. Mu ne su ko tuddee doom. Waaye ku Yàlla sàkk nag ak ki mu sàkk ma ne ko tudde doom, Yàlla gis ci jëmmam, ki mu tudde doom gis ci jëmmam. Ñu ne ko nees koy defee, mun nañ ko tudde Abdul Hakim. Ñu tudde doomi am sa jooja Abdul Kar Hakim, taaw caat la. Moom sëñ Basiru tudde Abdul Hakim basam mi di sëñ Basiru dolli ci. Am déet? Waaw. Cheikh Ibrahima daal di ñëw nag. Ni sëñ Bamba lu mag ñi wax damel lu ko rey, mu ne tayma moom la. Lat Joor mu ne tayma moom la. Alburi tayma moom la. Damel Samba Yaaye tayma moom la. Musa Mene tayma moom la. Peeñ tayma moom la. Tanoor tayma moom la. La ragal ngeen reyee ba ñu jeex. Mu ne ko sëñ Bamba lii du solution. Waaw, maa ko wax noonu ci tubaab, waaye Cheikh Musa wax loolu tubaab. Mu ne ko lii du xabaar. Mun ko luy xabaar? Mun ko bàyyi kool ci keef gi. Ci baa bi. Ma bàyyi ko ci keef gi. Bàyyi kool Bawal, ma bàyyi ko Kajoor muy Mbakke. Di 102 di 22. Mu ne ko boobaa nu ñuy def? Mu ne ko dañ lay jiiñ ku néew yi bokk. Man ju jiiñ ma ku bari bokk.
Ca Làmbaay, damel ca Kajoor. Doon ka fa tamma. Ñu ne ko noonu mooy nan? Mu ne keef gi kaang laa. Cheikh Rafa lay wax. Faa gi fóore laa. Taa tomb gi tafsir naa alxuraan. Mii mi musuma mooy Yàlla. Looloo garaaw nag. Musuma mooy Yàlla juy dëgg te Yàlla géré ko. Looloo garaaw. Cheikh Rafa la ngoog. Laan bi mu leen jiitu mu di ko def ñaari rakk. Ku dul Sëñ Tuubaa moo la dàq julli. Moom Cheikh Rafa. Sëñ Tuubaa noo koy defee? Mu ne ko négal ma ñëw. 17 fan ci weeru koor la gisee ak Sëñ Tuubaa. Wàccaay waa ba ma yëf yëpp ba ca 20 fan ca weeru koor. Tëgg gis Bàmba jébbul door a am. Muy yaamay moom àddina ak alaxira. Te mu wax dëgg ci moom.
Moo gën a wér maa lay moom.
Moo lay moom, moom tey ma rey la mbaa nga rey ma, mooy moo yaa may maa lay moom. Yaa may moom borom day bari bokk, bari alal, bari wér. Amu des, amu juddu, dañu réer te du réerale. Su sukkee ne yaa may moom wax na dëgg, Cheikh Rafa looloo ko dal ci Sëñ Tuubaa.
Moo di jàmm ji.
Moo di jàmm ji. Bu ba mu ko waxagul ku moom nit da nga koo rey mbaa nga yow kenn.
Loola xew 17 fan.
Looloo xew 17 fan.
Mbàkke Kajoor.
Muy Mbàkke Kajoor.
Muy fa ñuy wax jigis Bàmba.
Mu ca gis Bàmba. Di 20 fan ca weeru koor. Bisub dimanche. Bàmba ji fa la sosoo. Fekk na fa fanweeri góor ak juróom-ñett ak juróom-ñeent. Taxut Bàmba ji sosu. Masala lañ doon laaj ak ku leen xamal ak ku leen gindi ak ku leen, ndax sëñ Ibrahima Sarr dafa duggul xalwa.
Xanaa kon Baye Adama jaayante gee xewoon ca ron garab ga moo dellusiwaat fee kon.
Genn gee. Genn gi rekk la. Loo gisan jaayante aman ko ca Badar, Xandax ak Onay ne yeman. Jaayante googu la Cheikh Rafa indiwaat. Soo gisee bu ñu demee Arafa dañuy gole bi takkusaan ak tisbaar boole ko julli. Loolu Baye Fall mënu koo génn. Déedéet. Deesu fa julli fajar, deesu fa julli timis Arafa. Da ngay boole tisbaar ji ak takkusaan ji golobe ko. Lii ñaari rakka, lii ñaari rakka, muy ñeent. Ku ñu tasaaroo foo waay xam jëm fa.
Kon Cheikh Ibra feeñ na fépp.
Cheikh Rafa la ñëpp foofu. Boo demee ci Omar mii maamam fukki maam ak ñaar, digg moom diggam ak Omar moom Cheikh Rafa fukki maam ak laa yaar. Waaw. Demba Ñaare Njaay ba ca kër ba ca Omar fukki maam ak ñaar la. Cheikh bi li ki Sëñ Tuubaa yaa may moom àddina ak àllaaxira. Mu ne ko moom nga nu muy doonee? Mu ne ko dama laa jébbal saa bopp àddina ji ak àllaaxira. Yar ma, yéege ma, yeggale ma ci Yàlla, marale ma ak sunu borom. Su may kabantu dogale Yàlla yi wàcc. Ngërëmul Yàlla loo xay xarab niwut ci ginnaaw, njëggalum Yàlla moo xay topp ci niwut ci ginnaaw. Esaaba eqaba esraaj ngël na may bàmmeel, ñaari cause yi tàppe ci biir ci dënnum nit ba mu meew moom nàmpoon ci yaayam génn. Bu ma dal bu mu dal ko ku ma roy ci sukk jébbal. Waaw, mu Cheikh ne sëñ Tuubaa ne ko ah Ibra Faal loolu ni nga ko bëggee nu muy demee noonu. Mu ne ko loo waxandu su la ba mu la wanee ne la ñetti fan ak ñetti ay bis ak ñetti weer moo di sox diggante xot bu temps jamono nga ne xeeb naa ko bokk ci waa asul Badri laa bëgg. Muy la bu ci dugg ku ma mës a gis gars yi ñii nga bëgg a dugg, waaye dangaa dem ba yàqule fekk la ci mbaa ma tin la te bëgguma yow dara yàqal la, naa ko taxañ yow kon defal la ko ñetti fan. Sëñ bi ko bëgguma ñii. Waaw, bëgguma ñii ngay wax ba rek laa bëgg a bokk dem ba seen première. Waaw, dem ba sëñ Tuubaa jiitu waa Badar di xaatimu nabi na di xaadimu Rasulullahi. Xam nga sëñ Aline, ñett buñ dee tukki, ki jiitu suñ ne dëpp leen dellu ginnaaw ñibbiwaat ca kër ga, ki desoon ginnaaw mooy jiitu. Am déet?
Waaw, loolu day wér moom.
Luy wolof.
Loolu moo wér kay.
Waaw, da nga naan Yàlla Rasulullahi Ahmadul Xadim. Te nag da nga naan xaadim Rasulullahi. Sëñ Bamba ca kanam ñaar yee.
Tubaarkàlla.
Am déet?
Waaw.
Cheikh Cheikh daal di dikk rek. Mu ne ko loolu li ma la koy jaayee mooy 33 at yoo xam ni dooni bëgg naa dara, dooni bañ naa nangam. Amee lu ma la dara nag lu weesu su ma la digalee noppi naa ci. Loolu war a sëñ Blaat fii di Baay Faal. Waaw, sëñ Blaat bi sëñ Modou Aminta toogee la ni Baay Faal mbañam yaar rek la. Ndigal bàyyi ko kër sëñ Tuubaa dugg kër Cheikh Fall delluwaat kër sëñ Tuubaa te fa jiwut.
Waaw, teg naa ci.
Lu dul loolu, lu dul loolu dagal na ci Baay Faal.
Loolu gis naa ko moom mbind ma.
Waaw, kon firi na Baay Faal.
Waaw.
Mu tënk ko ci yett yooyu. Sëñ bi tënk ko ci yett. Nga xëy ku mu génn doo murit. Bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati, ku ko génn doo murit. Leen lañ cee sariya rek gaa yaa ko xam, ñoo ko jàng xëy na. Wala boo xam nañ ko noonu, li nu doy mooy dugg ci oto bi bàyyi ko Touba di raam di ñëw. War ci hélicoptère nga xëy amul sens interdit ba noppi wëlbut ko xamul aéroport fu ko neex lay wàcc. Kon loolu mooy Cheikh Ibra Fall. Loolu sëñ Saliou jàngal nañu ko. Sëñ Saliou moo ne Baye Cheikh Ibra Fall mooy hélicoptère. Baye Cheikh Ibra Fall mooy ambulance. Feu rouge.
Ça c'est interdit. Circulation bu xat. Ambulance yoonam. Fu mu liite gaa yi may ko. Hélicoptère fu mu neex wàcc, fu ko neex wàcc, fu yitteem jote mu wàcc. Kooku Cheikh Ibra Fall la, sëñ Saliou loolu la wax. Maam Cheikh doon na ñëw ci sëñ Tuubaa nag ni ko waxal. Mun ko 33 at laa la koy jaayee. Sëñ Cheikh Ibra Fall ni ko wàññi ko ba ci 3 at. Ñu wax ba jubóo ci 3 at yi, Cheikh Ibra Fall liggéey ko ci 3 at yu manqué 6 weer. 17 fan di bisub gàmm.
Ñaari at ak genn wàll daanaka.
Waaw, 2 at ak genn wàll, 17 fan di ci weeru gàmm, bisub altine. Sëñ Tuubaa woo ko ci pencum Daaru Salaam, woo sëñ su ni ko jàngal maraaxib. Jàngal. Muy jàng di jàng maraaxib, sëñ Tuubaa woo Cheikh Ibra Fall ni ko yéegal ci kaw lal bi. Musu ko digal lu mu defut. Musu ko fekk ci lu muy tere. Li sëriñ Tuubaa ne Yàlla musu digal lu ma def, musu tere lu ma bàyyi. Déggoo moom sëñ Waaw, sëñ Tuubaa dani Yàlla musu digal lu ma def, musu tere lu ma wax.
Tubarkalla.
Sëñ Mbàkke Juuf ni ko ah boo gaaw di àdduna ngi tukki, mun ko waaw kay yi digle. Ñu di ko def loo mës a génn la, Yàlla lu mu digle ca la ma fekk. Lu mu mës a tere musuma koo laal ak saal ko, musuma ko xool ak bët. Kon diglewut lu ma, lu terewut lu ma bàyyi, diglewut lu ma def. Lu muy tere laalu ma ko, lu mu digle ca la ma fekk. Cheikh Ibra Fall ne ko waxal. Mun ko loolu rek laa la koy jaaye. Cheikh Ibra moom jaay ko ci 3 at yu ma, 2 at yu manqué weer, 3 at yu manqué 6 weer. Bisu altine mu woo ko gërëm ko. Waaw, 3 at yi matul. Sëñ bi su ne ci biti di jàng. Ba ci maraaxib di jàng. Cheikh Ibra Fall ci kaw lal bi suñ tay yenu fulku bokk kaamil. Yenu kaamil bokk fulku. Jublu penku. Ni cey mën ak Ibra Fall mi. Sëñ bi ni ko loolu bare na di, mu ne ko waaw, daa xam fi ma Yàlla teg mu teg ma.
Allahu akbar.
Nangu dogalam Yàlla ci man. Nangu ngërëmul Yàlla ci man. Xam ne fa ma bawoo ko bawuma fa kenn ku mel ni man. Fi ma romb ci pays bawuma fa kenn ku mel ni man. Fi ma ñëw ci daaru duniya fekkuma fi kenn ku mel ku melati mel man maa la melal ni ma mel. Ndax diwum doo moo dégg la borom diwoo la ko diw.
Tey tubaarkalla ba Adama. Sëy naa leen.
Ah, tubaarkalla.
Tubaarkalla. Est-ce que man ne day mel ne sa laaj bi am na solo lool de, ndax gis nga.
Lim génne kañ moom tubaarkalla wax dëgg Yàlla.
Tubaarkalla, tubaarkalla. Moom ngay xam naa ba Adama.
Waaw.
Kon day kooku moom mooy lépp daal.
Waa kay bàyyi.
Waaw, ndax daal.
Maanaam li arab di wax islaahu daarayni. Kooku mooy Sëñ Tuubaa.
Waaw waaw.
Looy duuti fa la ne. Ndax bi mu nee Cheikh Ibra Fall loo fi amul yaa ko wutul. Cheikh Ibra Fall da ko ne loo fi amul yaa ko yorul. Bisimilah.
Laa ilaaha illallaah. Loolu de jaayante gu rëy la moom. Loo fi amul yaa ko fuutul, mu ne ko loo fi amul yaa ma ko yéen.
Yaa ko yorul.
Mu ne ko bu Yàlla xamoon fa man, fu ma xamoon fa Yàlla doon fekk, mu ne ko damaa topp tàng moom dugg ci
ba mu dugg ci sa jëmm ji, boo ko génnee ma dem ci Yàlla, amu ci ku dul Yàlla soxla. Yàlla wax na loolu Sëñ Tuubaa. Waaw. Si ndi di mi. Yàlla daa jàkkaarloog Sëñ Tuubaa ne ko waxal, koo fi tudd dara jaam rek ma jox la ko. Ci Poroxaan. Maam jaar di jàng xasida gu ñuy wax say fii Abdou Cheikh Abdou Khadre Jilaani ko liggéey. Boo ko jàngee benn yoon 4 kilomètres yu carré la lay garanti, dara du la yàq. Si ndi di 40 kilomètres yu carré la lay garanti.
Bii 4, bii 40.
Bii 4, bii 40, te fu ñu koy jàng kenn du fa dof. Moom si ndi di. Fi ñuy jàng si ndi di dof du fa yewoo.
Tubaarkalla.
Yàlla ne ko ku fi tudd dara jaam ma jox la ko. Sëñ bi teg liif. Teg laam. Teg laam. Teg asaqer mun ko déet ñi ma bind tax may wax, mun ko bëgguma kenn ci ñi ngay bind, bëgguma ci kenn. Yow dong laa mës a siwóor, yow laa bëgg a doon, ku dul yow bëggumay kooka. Waaw. Suñ Yàlla ne ko may naa la dara Yàlla, fu ma ñëwtu yaa fay ne, te wala kenn ñëwati ci man wax ak yow. Koo fi indi du fi ñëw, te koo jëriñu ci sama njëriñ du jëriñu. Tubaab bi génne ko ci charne numéro 4, mooy lif laam laam asaqer.
Tubaarkalla, am na solo.
Bil Mustafa la wax ni. Si ndii di Yàlla.
Waaw.
Wa bi xaliilika, yow sa xarit bi yow Yàlla. Ibrahima Yàlla mu fab dara jox seen fa loolu la. Bisimilah.
Tubaarkalla ba est-ce que loolu am na solo. Léegi nag yow nag suñu borom taw feexal la.
Waaw.
Nga mas maa wax ne ma. Bi ngeen tollee ci ndaw dëgg-dëgg. Mooy fi ndaw di toll di liggéey.
Waaw.
Amu leen menn métier lu may.
Waaw.
Ku leen na kuñ na man ci Cheikh Ibra wala Cheikh Ibra Fall mandal na ko.
Waaw.
Ngeen di def lu ngeen liggéey ak li ngeen bay di ko jox ngir lu mu leen wax ci Cheikh Ibra ak lu mu leen jëriñ. Léegi nag Baye Mor Ndiaye tomb der nga xam ne 30 at def ngeen ko. Te àddina bépp nga koy dégg di dégg tomb te xamuñu lu waral tomb.
Waaw.
Kan mooy Baye tomb?
Baye tomb Mor Ndiaye la tudd. Di bokkam ñi sant Ndiaye ñëpp. Waaye jaayante gum jaayante gi Cheikh Ibra Fall jaayante mu jaayante ko moo tax defe nañu amul menn mbokk. Déggu kenn kuñ la nuyee ni li kii moo Mor Ndiaye tomb del seeni baay bokk ak seen ñaari maama bokk ak maay ni yaayam, déggoo Mor Ndiaye kenn am ko.
Kenn gisul jarbaatam. Kenn gisul doomi baayam. Kenn gisul tub jigéenam. Ñu néew a xam ci askan bi mu bokk. Lu dul Mor Njaay tomb de rek di def loo xam ne nii góor ñi ko mas a wàccaale ci àddina bëriwut ku dul Cheikh Fall mi ko melal ni mu mel. Mor Njaay tomb de, waaye ñëpp la bokkal. Boo demee Njare, ñoom la bokkal. Waaw. Waaye Baye Mor, bi mu ñëwee ci daara ji, Cheikh Fall da ko boole Baye Mor Njaay dàng.
Ñu ma doon jëwriñam.
Baye Mor la.
Waaw, ñaari Baye Mor la, Mor Njaay tomb del ak Mor Njaay dàng. Mor Njaay dàng daaraam dàng da caane. Ñu ne Mor Njaay ma ca dàng ga. Mor Njaay tomb del mooy Mor Njaay mi daana woon ci teenu Gébb Fall 33 mètre te kenn amutum ndox. Sëñ Tuba Cheikh Fall ñëw ni génn mu duma génn te amoom ndox. Ne ci biti soxla ndox, ma ne ci biti soxla laalam ndox. Ndox na ñëw mbaa du ma ñëw. Te demut ci teen bi ngir ñu yor ko. Andu tokki goj. Moom Mor Njaay moom.
Boobu lu xewoon?
Waaw kay, boobu dañuy bënn teen bi ci gébb. Ba am teen bi am 33 mètre. Mag ñi ne fanweeri ñaay ak juróom. Yor yor sàqi mbooyo mi takkarnaase. Ñu naan gutti ndox yi ñu yoroon marte xamatu fu ñuy roote, ndax booba daanañu am Touba Fall, daanañu fa am 3 fan duñu am lu ñu naane. Dañuy ñëw Ngaabu wala ñëw Mbàkke naan fa ba mànde, tànk seeni mbuus, door a yoon wutiwaat Touba Fall.
Touba Fall gébb.
Waaw, Touba Fall gébb. Boobu gébb daaru muy it la tudd.
Daaru mooy.
Waaw, da ko Cheikh Fall sancee ca déwén sa daa xool baag mu ni damaa muy dëkk bi, waaye ci këll bi laa dëkk, ci kimiju këll bi. Waaye digg këll bi jarbaatu Rasulaay ak borom Tuubaa dana ñëw sanc ko bu déwénee. Ca déwén sa sëñ Mor Fati Touré ñëw sanc Madina Touré. Borom Tuubaa ñëw fa rëdd ak sëg ya ni ku ñu fa rob malayka yi laaj ci bàmmeel xamuñu Madina Touré. Bàyyi tomb ñu génn ci biti tëdd. Cheikh Fall.
Fekk gas nañ ba am 30 mètre.
Mètre ak juróom. Cheikh Fall bàyyi ko njakara ma jéey di timpas, bàyyi Sooda Fall jaxat. Te Cheikh Fall daa xorom woon, boo ko gisee yow sax da ngay xorom yow. Pas-pas ba rëy nit, boo sëkkee takkee sa tubéy buumu diis, boo sukkee ci kanam, boo jógee tubéy ji di dikku, ndax pas-pas bu rëy bi kenn du takk fi moom. Waaw, buum goo takk boo ñëwee fi Cheikh Fall mu tekki. Ndax ne dama sa pas-pas bi daanay bañ kenn mu nuru ma ak pas-pas ak man fa ma fase gune jotu fa, loolu la wax. Bàyyi doom mu ñëw toog tëdd. Cheikh Fall wax baag mu tim leen ni hee bis ba jàmm ngeen, ñu ne jàmm rek Fall. Xam nga baatub jàmm ngeen mooy asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Baatub salaam. Waaye Cheikh Fall da ko tënk ci jàmm ngeen. Lasmaa wal osna, Cheikh Fall tënk ko ci ñëw leen. Baatub ñëw leen.
Dégg naa baat bu mu daan bëri lu mu daan wax la.
Waaw.
Jàmm ngeen.
Ba jàmm ngeen, ñu ne jàmm rek na muy ah ñëw leen doom. Noonu lay wootee, waaye duñ diw kaay. Déedéet, day ñëw ni mbaa jàmm ngeen, ñëpp ni jokket jóg, ñii boof, ñii tëdd, ndax xorom seeg taar bi ak baatin bi. Bu ne mbaa jàmm ngeen, ñëpp yëkkati ko. Mu naa doom ñëw leen, ñëpp jóg. Baatum ñëw leen nag jiin la ak waaw ak laam ak yaa ak noonara, mooy lasmaal osna, 99 la ak juróom-ñeent. Waaw, jiin ñett la. Waaw, juróom-benn du juróom-ñeent. Laam 30. 40. Noonara 50 du 99. Baatum ñëw leen a ngoo. Bi sëñ Tuubaa ñëwee ci géej gi ba ñibbi si ca la ko tontu. Jiin nga la fam ni yaatal wujuudi kulli bi joodi wajal wujuudi faw xala daay. Waaw ba mu ne yaatal waxoodi yaatal wujuudi kulli bi joodi bilente ay. Laam nga mu joxoon réew mi 66 bilaa di mu am. 60 réew ak juróom-benn mu am ci monde bi. Gaarum Ndakaaru ba gaarum Mali, 90 gaar la ak juróom-ñeent. Cheikh Fall foofu la tënk, fépp la woote bi tàmbalee. Muy baatum ñëw leen. Boo nee DN ci tubaab, 90 gaar yi juróom-ñeent mat. Waaw. Mu ne lakin xunaadi kulul bilaadi ilaa imaadi bilaa jàllaay. Ñu ne rek rek mun yàllal bëri yaa ahlul bëri xoojoolil bëri bëri sa xay. Yàlla ne ko téel sa loxo. Mun ko ndax lan? Mun ko rëngal nga géej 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 ji, koo gis sa kër texe na, koo gisul kër mu nga kër tubaab bi, kër sëñ Tuubaa ak kër tubaab bi. Ku ñëw sa kër mucc na, ku ñëw kër tubaab bi muccagut. Mu ni Cheikh Fall mu ne mun ko kon nag woote naa gaa yi ñëw si ne naa sant suñu borom daal ni andi jasaaka ca noonu nga andi jasaaka rabbu naa daaka, waaye nag faaxal mu naa ko yow ma jasaay.
Mu ne ah doom ñëw leen. Bàyyi moo ñoom tëb mu ne lu ngeen def ci biti? Mu ne dañ doon noppalu. Mu ne du ngeen am Yàlla.
Allahu akbar.
Ñu ne ah Fall lu tax? Mu ne ngërëmul Yàlla ku ko wuti su ma mënee def su ma sonnee bàyyi doo am ngërëmul Yàlla.
Cheikh Ibrahima wax.
Cheikh Fall wax loolu de. Kuy wute ngërëmul Yàlla su ma mënee def su ma sonnee bàyyi. Su ma tàyyee du ma def doo am ngërëmul Yàlla. Mu ne waaw. Ku bayee tool su ma sawaree dem su ma sawarul toog tool bi booy. Su ma amee joxe su ma amul bàyyi doo neex deret ku ko nobee ngoro doo yegg li. Cheikh Fall wax loolu. Bàyyi moo nomu moo njaay nomu ci biti. Nomu mooy lem say loxo rek concentré wu lu tubaab di wax. Daa concentré rek ni joleet rek. Ba tiim teen bi rek wéy.
Tàbb ci biir teen bi.
Waaw ni dër. Ñu ne deena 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 pënd bi ne ko teen bi amul ndox 35 mètre. Ñu ne deena.
Wax jee ko yëngal.
Waaw doo am Yàlla tey wut Yàlla te mënoo ñàkk Yàlla. Maam Thierno doon ku boole fëgg ak daw ak jooy ak yow yooxu ak dee. Ah ku boole fëgg ak daw ak jooy ak yooxu yegg fa nga jëm mbaa nga dee te boo dee ci yoon wi wàcc.
Ko wax loolu?
Maam Thierno bi day ne yoon wi bokkatuma lay bañ. Ak yenn ko liñ la yeneen. Ne loolu lay bañ ku ko def ñàkk. Yéen bu jëm àllaxira doo yenn ko doo noppalu te boo geddee ba am ñàkk.
Waay Yàlla.
Te gaa yi nag booy na toog féexlu taal sa clim ak sa yëpp te naa Bàmba ji lépp ci la te nekk lu nekk ci lu leen neex. Déedéet. Bàmba ji lu baax ci nga lu bon génn nga ci. Borom moo ñaalewu ci caay-caay ak bon ak nay rëy ak kiñaan ak moyen di ñaan sàngara borom moo ñaalewu ko ci.
Bokku ci de.
Déedéet bokku ci.
Kon ngërëmal Yàlla yombut.
Ngërëmul Yàlla moom ku la ko yombal moo la ko xañal. Ku la yombal àjjana moo la ko xañ. Ku la yombal teraangay àdduna moo la ko xañ. Ndax kenn mënut am teraangay àdduna te doo liggéey. Te boo liggéey boo ko sa yëpp laa dane liggéey ba mel ni mbaam. Denc ba mel ni xorondom. Jëriñu rek. Liggéey ba mel ni mbaam. Yàq ni golo. Tor ni xaj. Bay moor noonu ni dërr ci digg teen bi. Ñu ne dee na de. Jëkk baa ngi mu yëngali bisimilah góor Yàlla yi mbuuka ak peel ak pikk. Ñu ne déewut mi ngi wax, déewut mi ngi wax. Ñu yor mbuuka mi ak peel beeg pikk bi. Ñu dégg nes tuuti ñu dégg marto 5 kilos bi dal. Taaf. Bu feesee mu ni murit.
Allah.
Ñu jukki tuuri fële. Ba 5h15 ñu di dolli takkusaan nopp Cheikh Fall timpasi ci biir kër gi.
Mooy bàyyi ko ci daara ji.
Waaw, bàyyi ko ci daara ji wut ci teen bi. Ndax timis ngi bëgg a jot. Cheikh Fall ne moo njaay lu mbokk mu yaa nee du génn de. Ah doom ni gën ma jóg.
Te.
Timpaas ba tim pindu teen bi. Ni Mor Njaay mu ne Faal. Mu naa kuy liggéey ba jant so da ngay ba mu naa déet. Weer weeg jant benn yoon la Yàlla ni fenk leen ak fekk leen boo ak léegi xamatuñ baam na ñoom déet. Ci nekk coono la ñu man ci loolu laa ne. Ni weer wi déggee sa wax, weer wi ni mu déggee waxee Yàlla ak jant bi noonu laa déggee sa wax. Ginnaaw ku noppalu mbaa nga sonn noppalu mbaa nga am mënutoo dem nga toog doo am ngërëmal Yàlla. Mën naa dee fii ndax ma am ngërëmal Yàlla. Bakkan bi laa ci garanti. Cheikh Fall dem bay laal loxo yi ci pinteem ni siggi. Yaa doom bu ma su ma sëggee ci teen bi, teen bi dootu bët ndox mi daa bët yi da koy dàq ba tëj tasare.
Allahu akbar. Bët yi sar.
Waaw, bët yi day sar ba sër te day dàq ndox mi. Daal di téen daal di la ma lif loxo yi ci kaw. Daal di doom. Bàyyi mu ne wëriñ ba Cheikh Fall daal wëlbati koy tub sàmm yotu ndijoor lay wëlbati ko. Da timpas wu ci daara ji ba diggante buntu daara ji ak fi mu taxaw war naa mat 3 mètres nangam. Mu ne waral woon gannaaw daara ji jublu penku jublu xebla. Faf doom su ma duggatee ci daara ji yokku. Te seen kaa fa ma sànni dama fa problème ba ma fa daara la war di daanu. Fee 500 at doo dégg diir yi ci doom dutuma yokk dutuma wàññi ko te ku dugg ci daara yokku.
Allahu akbar.
Daara la ma lif loxo yi. Mon jaay doo génn mu naa dee ne ci biti soxlam ndox ma ne ci biir soxlaalam ndox. Maa doom nigal ma war na nii gàddoog jàpp teen bi di tëf.
Allahu akbar.
Waaw tëf yóbbaale peel beeg pikk bi ak martu bi. Wan Mor Njaay ba ca nuuru bakkan gi. Mor Njaay mu ne Faal mu ne ah ndox mi dalaa wan mu ne ah tuutee ci sa bopp. Mu ne ah nañ ma jox chaise bi doom te jukki ko. Mor Njaay génn ci teen bi génn ca daara ja. Ŋàbb chaise bi ñëw tegal Seera Faal te mag ñi yëguñu ko. Waaw mu taalal loxo li tooyal mu tooy mu ne kii kana mu ne man a Mor Njaay mu ne ah yaa neen ci biir mu ne waaw yaa génn ci biti jox ma chaise bi mu ne ah mu ne wax nga dëgg Mor. Dama la rënk ci Yàlla ba fàttali doom da ngaa fuus.
Tomb naa sax deel, da ngaa xëy ñeenti doon bi ngay xëy si ñeent nga del bu ñu tombul. Bi nga génnee ci teen bi ak tooyaay bi nga doom tomb naa sax deel, xëyee ñeenti gontoo 700 tomb naa sax deel. Muy Mor Ndiaye tomb moo rek bokk.
Di fàttali koo jege woon la yow.
Waaw.
Macha Allah, koo jege woon la ma ne.
Mu ni.
Ma ne ko nekkaloon la daal.
Waaw, maanaam moom li mu def ëpp na 30 at.
Moom Baye Mor Ndiaye.
Waaw.
Waaw, day baax ngir seet ñi seetaan xam ne li ngay wax ni yow da ngaa jaxasoo woon ak Baye.
Waaw, maanaam lu ma la fi nitali rek. Loolu tubaab di wax pratiquer. Noonu laa ko def, dama ko pratiquer. Wolof ni dundee, dama ko dund. Waaw, maanaam dem naa ba Ousseynou Seck mi daa tàggee ci rajo yi dama laaj ci saay bokk ba xam dee naa wala deewu te booba mag ñooñu rek laa topp fu ñu moom fi man ma dem fa. Sukk di raam. Te booba neex naa baat day tudd Yàlla ca kaw. Ku ma tuddal Yàlla nga xalambaay. Waaw, ku ma tudd Yàlla fi sa wet nga daan. Soo daanoo ni ma nii la, nii la, nii lañ koy defee, nii lañ koy dindee.
Te Cheikh Ibrahima leen yar.
Te Cheikh Rafa la leen yar. Ëpp nañu 20 di dem ñooñu.
Waaye Baye Tomb bu masaana xëy moom lu mu daan xëyee nga ko daan gis.
Waa kay, Baye Tomb bu xëyee lu gàtt gàtt mu xéem juróom-ñaari cafetière café ak seen suukar ak seen miskit. Boobu mburum courant xewut. Mburu muy lakk ci ba ci doom moo am. Waaw, mburu mi dañuy lakk doom bi ba mu ñor. Ñu xiir sunguf. Lu toll ci 10 kilo. Def ko par kopp. Wéex sunguf, wéex doom bi, suul ko ci, bu noppee ñu faxas ko. Loolu la ñuy ndékki. Lu gàtt gàtt mu def juróom-ñaari cafetière café ak 10 kilo yi dugub yi ñu def fëriñ. Bu xëyee dina def 10,000 basmala ak ñaar ak 312.
Dana ko jàng.
Dana ko jàng.
Bismillah Rahmaan rahim.
Bismillah Rahmaan rahim. Def 40 Yaasin ak benn. Waaw. Bu 2 heures jotee mu wële 40 maraaxib ak benn. Gontoo fanweeri tey siir ak fanweeri tey siir ak ñett.
Ñooñu amuñu woon.
Waaw. Boo masaa toog ak moom ba mu tàng danaa la teema laa woon fi sawara digaloog àjjana. Waaw. Toog noonu Baye Mor Ndiaye tomb del. Baye Thierno Sall. Gébb. Baye Mor Ndiaye dàng. Baye Idrissa Babou Egalon nga dégg Baye Idrissa Babou borom 40 maraaxib.
Waaw waaw.
Guy mbil guy siyaar.
Guy siyaare waaw.
Baye Ahmadou Seck Egalon. Doon na waxtaan ci Kaolack. Baye Muudu Kan, Baye Mourtala taxaw. Toog. Baye Malick Taay. Sëñ Mbacke Diosi. Sëñ Mbacke Saloum. Ñu toog. Waa këram di xuloo ci Egalon. Mu ne tuug. Ko ñëw Amadou Ndiaye ne ko ah ñi nga naa tuug fu ñu ne, mu ne ko ña nga ak Thiès ca Egalon. Mu ne ko noo ma ne Kaolack di àtteb xeex Thiès. Mu ne ko da nga koo gëmuta, mu ni déet loolu damaa jaaxal. Booba télé man ba ma jëkkee gis télé ci laa yuuxoo. Waaw. Baye Mor yi sëlëm kanam gi ne war nañu loos bi ne ko xoolal kees. Mu gis fu nga tiiti kees di rokk rokki moo santeeg Egalon. Ba mu tikki ci kër gi mu gis ndaw si yor kuddu, kii yor cumbaar, kii yor kuddu luus, kii yor kuru poobar. Ñu jàmmarloo. Ba maa ba Baye Ahmadou Seck ne tout yooyu wadd. Ñu ne maam wax na maa wax daw dugg ci néeg yi kenn wax ci la atteereer bi. Bi mu sëlëmee góor gi, góor gi yuuxu ne ba ca gis bi mun ko déedéet gëm mayu la ko déngata la ko may. Baye Tomb. Moo ku moom moo la dàq nit. Waaw, pour Cheikh Ra la dàq nit.
Ba tey ñu ngi ci Cheikh Ibra Fall ak mag ñi.
Ak mag ñi waaw.
Thierno Saloum Diop.
Wax kay. Ñoom noonu la ñu àndee wan. Bokkut ak suñu àndi moo tax ne yii nu ànd nga xam ne kenn ku ne da ngay sóob sa moroom ak a jaay ak a raxas. Ak a boo gisee lu mu nar a jënd ñoo ko xañ ko ko. Waaw, waa gaa yi dana la ñuy def. Xoolal fi mu ne léeg-léeg gis ko la ne gontu naa 20 maraaxib, ñii ni jàng naa 100 maraaxib, ñii dem ba tudd maraaxib, ñii wakkaana, ñii tey si, ñii nooru daarin, te kenn mun ci ji ñu soble mu bérému.
Waaw, lu waral loolu nag?
Iñaan gi. Ginnaaw sëñ Mamadou Ndaw li mu doon nga ne ko waru koo doon. Sëñ Aline dikk nga ne waru koo doon, sëñ Géey ñëw nga ne waru koo doon. Lu tax mu am ko, fu mu ko amee, lu mu ko liggéeyee. Nit day yéene li mu yéene boppam, mu yéene ko moromam. Cheikh Fall da ne boo bëggee ne ci kanamu gaa yi, da ngay raw gaa yi taxaw ni ëpp doole doo noggutoo. Xam sikki yi maandu ci. Bari njëriñ gi leen njëriñ te doo ko pukkari woo. Ku tële nga yóbbu ko. Doo jëw ku Yàlla bind, ku la jëw nga baal ko. Doo yàqale ku Yàlla bind, ku yàq sal nga muñ ko. Ku Yàlla bind nga yéene ko jàmm ji nga yéene sa ki la xëy jox junni, ki gott laaj junni, ñoom nga yemale sa xol.
Waxi maam Cheikh Rafa.
Waaw, Cheikh Fall ma loolu laa lay wax, waxuma saa baax bàyyi mbaa laa wax moom. Cheikh Fall la wax loolu. Ca la wax ni ku jébbalu am diine.
Waaw.
Ku dégg ndigal am xam-xam. Ku jëfe ndigal di kitaabu laay. Cheikh Fall la ay waxam a ngoog. Daani waxtaan juróomi farata la.
Xam fi ngay waxee. Xam ñi ngay waxal. Xam li ngay wax. Mën a wax. Ñu wax loola. Ndax yow la ñu ne ku ko jënd loo ci doonum dof nga. Cheikh Fall ak Baye Tomb noonu la def ak Cheikh Fall ak liggéey boobu ñote siyaan gii sëñ Mourtala sañ te doom ji di sëtub Cheikh Fall nga xëy looloo ko fa yóbbu. Sëñ Fallum sëñ Mourtala. Danaa sëñ Moussa Fall ba maamam.
Waaw, mooy maamam.
Waaw.
Sëñ Fallum sëñ Mourtala.
Waaw.
Sëñ Moussa Fall.
Njote siyaan gee nga xëy moom la sañc. Te sëñ taanoon njote siyaan ku fa taxaw ci guy ga jote. Bala bi Ibrahima Ndaw la ko waxoon. Ah, bàyyi tomb del dugg na fa xalwatu 41 fan. Kere ba mu génnee ca yoor yoor la ko sëñ Mourtala ñëw sañc def ko dëkk.
Allahu akbar.
Bàyyi tomb ngoog li mu defar ci réew mi kenn xamul ñaata la. Ba ci Mali Njaay mi ma leen dem fa la gonte.
Waaw.
Ndax maam Salif Fall da ko noon ki doo fi jur doom ju lay doon. Waaye man na laa doomale. Kon doomale ja mooy Mali Njaay.
Yàlla na fi yàgg.
Yàlla na fi yàgg. Sëñ Abdou Sakkoor ci la mujj. Sëñ Fallu Fall moom sëñ Abdou Sakkoor moo mujj doon sëriñam. Benn bis bi mu wax sëñ Abdou Sakkoor ni ko 75 nga fi am. Keroog sëñ Abdou Sakkoor ku ko jege rek boo xefee ya dal na la. Waaw. Ah Mor Ndiaye man ngay wax ñaataat laa fi dese. 75, mu ne ko waaw waaw. Loolu nga fi am de waaye nanguwuma mukk ci àddina nag moom. Ngay xatam yëf yi nag. Ndax yaa ma wax ni seesu Cheikh Fall bi. Bu takkusaan jotee ñu ni timis 5 minutes te tee mu jant bi so. Àddina tukki. Du tukki te yàlla di te jant bi du tukki te moomuma seesu Cheikh Fall bi doonu ma xalifa général de Mouride bàyyi.
La ilaha illallah, noonu la ko waxee woon de ci kanam mag ñëpp te noonu la ko defee.
Kon ginnaaw defe na noonu nag. Maanaam maa ngi fi Mor Ndiaye tomb de te gisaguma sa xalifa. Doo dem te xalifa gi amul. Te léegi si 75 bariwul. Noonu la amee. Noonu lañ daan booloo ñoom. Boobu ku jox Baye Ibrahima Mbodj. Di bàyyi Modou Mbodj ñu diggal am di Mbodj mais ca barab ba. Ibrahima Mbodj. Tey furo ko fa woote. Wootu. Ak Baye Samba Ndiaye. Ci ne ay mbokkam lañu. Baye Ibrahima Mbodj. Mamour Khoule. Darou Bey. Paddo Kan. Cheikh Ñang Caaroy. Baxaw saa Baxaw Jeng. Taalib Sëñ Bay Cargaan.
Baye saa Baxaw waaw.
Jeng. Waaw, Moudou Mamoun Sène. Boobu ñii ñooy ànd dox ak ku ñuy wax Moustapha Ñang. Baye Abdourahmane Ñang mais ca jenn ca njenne. Boobu yaay ji jeegandoo la ko Baye Ibrahima Mbodj di tudde. Baye Ibrahima Mbodj jeegandoo. Waaw, da ngay jeegandoo waaye sa tuutaay bi mënoo mëntoob jeeg. Waaye bu duggee ci waañ wi rek nga xam ne li mu man ponkal mënu ko. Moom soxna si noonu la ba fii ne mi ngi dund.
Lépp ci defar gi la.
Lépp ci defar gi. Bu ñu mësaa nekk fi barab bay jóg di ñëw, ku ñëw lu waay jàmbat dañ ñëw tàngal ci raxasu bi kaasu barga kaasu wit bi ñu doon ataaya dañuy tàngal ci raxasu bi jox ko loolu dal boo ko naanee mu wér. Mag ñaa ngoog amuñu woon aaya, amuñu way ndare, amuñu reen, amuñu sunguf, amuñu fu ñuy jëf. Lu seen làmmiñ ñu tudd loola sottal ko te Yàlla rafal leen wàll.
Allahu akbar. Kon de jàngoro ji dal na leen.
Ah.
Noonu jàngoro ji daj na ci ñoom.
Waaw, daj li këpp. Ah, Baye Thierno Sall. Moom gébb la newoon. Yàlla dogal na sampul woon kër.
Moom daa mel ni boobu fi doom.
Déedéet, Baye Tom boobu fi doom. Baye Thierno Sall boobu fi doom. Mor Ndiaye Dang boobu fi doom.
Allahu akbar.
Waaw. Boobu ñu fi doom. Cheikh Fall dañ ne rëkk naa leen ci yàlla bu ngeen fuus. Mun leen fi amati doom ndax wàll naa leen saa jàngoro ji.
Baye Thierno de moom dégg naa sax Cheikh Ibrahima nee na ko woon dem leen wuti yàlla ndax lu waay taxawal ci àddina caay caay mën na ko moom des yàlla.
Waaw, Baye Thierno dafa wax ne fi Iblis digaloog Sëñ Tuubaa mën naa faa yóbbu, mën la wax loolu.
Yow la ko wax.
Waaw.
Na la.
Mu ne la.
Adama ma ne Mbàkke. Mu ne fi Iblis digaloo yàlla. Digaloo fa ak Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa ramm lii, Iblis yóbbu lii. Mën naa faa dem bay la dig waa ngi nii.
Nga ne ko.
Ma ne ko waaw, loolu fu nu koy gisee maag yow. Mun ma fu la soob. Bu la soobee fii nu taxaw. Bu la soobee nga jàpp bis. Waaye billaay du am. Ma ne waaw. Mun sëng lëf lay jar ca mbaaw. Demal màjjaali ñëw. Bàyyi tomb ni jaleñ ànd ak groupe bii ma la wax. Ni sëñ diw laay seet ci amel ci armel yi.
Armée Tuuba yi.
Waaw. Man waxee ca daara ja da ko noon dama ko noon di nga faatu lu yàgg ma ne jamono. Nga réer say bokk maa lay feeñal.
Ba Thierno Sall ni ko lëdd bu ëff loolu min kulli sayin ci seen arab ñoom mag ña. Ay teggin baax na de. Teg ci bañ a yente ko faatu mu ne déedéet. Werante bi loolee tikki tubéy.
Waaw waaw.
Maa ko waxante dinaa ko def. Bokk yi ànd ak moom ni ko boobu mën bëgg dañoo bëgg a defar barab bi. Man. Waaw, Baye Tomb. Baye Thierno. Baye Idrissa Babou.
Idrissa Babou. Ahmadou Seck.
Waaw, Ahmadou Seck. Baye Thierno Sall. Baye Mor Ndiaye Dang. Baye Thierno Mbacke mi woon ci Darou Minam. Te mu jën Kaolack. Sëñ Mbacke Diouf ku garaaw a nga woon noonu.
Ñoom ñëpp a garaaw.
Waaw, ah ba koy bàyyi. Ñu ñëw. Bay tomb ni teg leen peel yi, ñu teg peel yi.
Yaa ngi ci ànd.
Maa ngi ma kaala la ñu lal. Boobu sunu kaala yi xew li moderne yi amul. Boobu piis la ñuy dagg ci digg bi rek ñaar si doo ko kaala. Mel ni Serif Assane rek. Piis lay def caaye moom lay jub lay.
Boobu kaala xanaa ndim dana mat moom.
Ah,
boobu kaala dana mat sëkk de xanaa.
Gisoo Serif.
Waaw.
Colum Serif ngay xool rek.
Waaw.
Boobu noo mag ñi ñëpp Serif Assane la ñuy roy. Waaw, boobu murit gépp gépp. Xol yëpp Serif da koo nagomoon te téye ko. Koo seen Serif lay roy. Ci col mi, ndaagu li, wax ji.
Ñu ngi ci ziar Assane Fall rési, ñu ngi ci rési bi moom.
Mu ngoog.
Ah, tudd nga Serif.
Waaw, xorom si, bayre bi, kartan gi, doole ji, baatin bi, wilaaye gi. Bëgg gi nit, teraanga ji. Nga xëy kërub sëñ Assane ak toolub sëñ Assane ak ku muy teral. Doo xam nan lay toll. Buy teral kenn moo koy teral junne yem.
Allahu akbar.
Bu lay defit nday lu cëru junni yor. Junni nit lu ñu yor. Mel na yow boo ñëw ba mu jotee koog yow. Lu junni nit yor la lay rokkas.
Cheikh Serif.
Serif Assane. Bu baaram bi jógee nii rek bu dee Sidi Ibrahima Fall ak bari doole ci yàlla lu mu la wax yàlla def ko loolu.
Allahu akbar.
Serif Assane. Moom mag ñëpp moom la ñuy roy. Piis lay caay ji piis la. Moom Serif. Turki njaareem bi piis la. Grand bi piis la. Kaala gi piis la. Loolu lay gàddu. Bu ko dee mel ne mu mel ne ku solob xayma nag.
Allahu akbar.
Su doxee ñaari far ñaari ñaar ñetti ba ñetti tànk rek. Tërëf. Ni Sidi Ibrahima ak bari doole. Ne ka ngi ree ci ree ju neex yi bu ko dee kum féete ginnaaw rek da ngay daal di jaaxaat yow daanu. Waaw.
Feeñ na ci jëmm ji.
Déedéet, ku mos a ree rek. Boo gën a sàkkal yàlla rek di jëriw. Ndeysaan. Moo tax doomam ji sëñum di Fall yàlla na fi yàgg.
Amiin barke Cheikh.
Ak mboolem njabootam gi sët yi. Waaw, moom kum jur rek am nga yàlla.
Waaw wallaay wallaay.
Ndax moo ne daawut yërëm kenn du ñëeblu kenn. Noo amee yàlla rek la lay wax.
Tubaarkalla.
Moom foolewu ci jur naa la ak yaa maay sa kii kaa. Fi nga jaar ba am yàlla rek.
Di ci siyaar sëñ Maam Lamp ñoom.
Waaw, ñu siyaar Maam Lamp, Baye Sàkk Maam mu laal ñëpp di leen siyaar ndax sëñ am di mii rek, sëñ am di xadim mii rek bi mu ko joxee sëñ Mortala.
Baye Sàkk Fall.
Da benn bis mas na ko gis ne ko ah loo fi wut. Sa baay Mortala la yebal. Te baay Mortala booba këf ki kii bi rek lay wax. Kili bi këf ki. Kili bi. Waaw. Sa baay Mor la fi yebalam am dafa kiyam nu dafa këkki. Mu ne ko acca. Soxla mu laa gis saa bëtt néew la dama laa gërëm.
Ñu ànd ak rési ñu teewlu noddu gi nag.
Acca bisimilah.
Toppoon di ziar baax nag doom Baye Cheikh Ndaw ji ñuy wax sëñ Modou Ndaw. Mi ngi fii ci daanaka foire bi rek. Soriw ko dara. Waaw, sëñ Modou Ndaw mi ngi teewlu nii jotaay bi sax, mi ngi fii ci bëri yëngu leen. Di ziar baax sëñ Amdi Ndaw, sëñ Wahab Xulle, sëñ Cheikh Xulle, ñoom ñëpp ñu ngi fii ci yëngu leen, ñoom it dañuy bàyyi xel Jazbul Murid. Ñu leen di ziar baax. Kon ba tey ñu ñëw nag ci ba nga àndeek Baye Idrissa Babou ñoom ak Baye Mor Ndiaye Tombu Del ak Baye Mor Ndiaye Dànq ak Baye Thierno Sall. Léegi kaala googu nga ci doo ci doon misaal noonu.
Waaw, misaal kaala gi. Bi ñëwee ñoom, Baye Tomb ni ma diw laa yee. Waaw. Ma sob ne ko man de yeetem néew ci mu wax ak yow. Serafal laa mas a gis mu def, mu mas a dégg mu def ko. Ci Ndar. Ci ñetti doomi Cheikh Sadio bi.
Waaw waaw.
Mu ne man de ñi moom mooy Serafal. Baye moo rey wax loolu. Waaye Adama ma ne Fall mu ne ma waaye daggitu baaray weñ. Te li ci kaas bi su dee dëgg li ci capteer bu day nax. Ndax ci lañ ko xeexee. Te man de saa kaware boobu ba caawee tànk yi lu fi ne Serafal la ko ci def. Lu ma baax le mooma. Lu ma bon le maa ko fortaat feneen waaye Serafal baax rek la def ci man. Defal na ma sañ-sañ. Defal ma baatin.
Defal ma kàttan. Defal ma mën a fekkee ji. Defal ma mën a walloo. Defal ma mën a aar. Defal na ma jiñ, defal na ma ñoddi. Lu ma ñoddi bu taa ñëw ànd ak reen ya.
Allahu akbar.
Lu ma jiñ bu taa dem ànd ak reen ya dem. Man Mor Njaay. Daan ne ah duma jàmbaar, Cheikh Ibra Fall rek kay jàmbaar kat. Moom mi fal góor ñëpp te ki ko fal di kenn.
Allahu akbar.
Muy bëtt ko fal ay Cheikh Ra, ay Cheikh Ra. Bàyyi tomb wax loolu. Daan ne tubaab bi doon bañ am na. Mel nam sëñ Tuubaa fi ne liggéeyal kook Cheikh Ibra Fall. Ba ñoom ñaar ñu neen génne kii, génne kii. Far ba ñu del si sëñ Tuubaa sàkk sëñ Tuubaa yu dul jeex. Cheikh Ibra Fall sàkk Cheikh Ibra Fall yu dul jeex. Ba àddina tukki Cheikh Ibra Fall yi sëñ Tuubaa yi. Dañuy jàllampoo di roofante ko roppi. Mu ne nag juyee loola ñuy wax. Mu ne ko waaw. Mu ne ma tey nag diw moom dana ma wuyu moom. Xam naa du jóg taxaw nag, waaye dina ma wuyu. Bay Idi ne fee, bay tomb, bay Cerno, sëñ Cerno Sall, sëñ Bakki Juusi, sëñ Daam Joor Lo mi sëñ Mourou Moussa yónni woon àllaaxira. Waaw. Bay tomb ni diw.
Nga topp seen gannaaw yor seen.
Waaw, maa ngi yor dàll yi nii. Waaye du ma fu mujj ak ñoom. Man daay mujj da wàcc leen fa.
Te bismillah.
Bi ñoomee ba borom barabu Cheikh Fall bi jëm guy jaxe. Mu ni diw ca kaw. Dara yënguwut. Mu ni diw dara dara yënguwut. Mu ni diw, Baye Thierno Sall ne ko dégg na la de, day nuuxlu. Maanaam day tàngamlu. Waaye dégg na la. Mu ni diw jógal ci kàttanu Cheikh Fall, waxal ci kàttanu Cheikh Fall wuyu ma. Mu ne Fall. Waaw, bi mu ne Fall ci xabru bi. Xabru bi daa toj.
Allahu akbar.
Waaw, daal yi ma gàddu woon ci sàmbagum di jor moo wéy ak moom man ba ñëw ci xay gi ci buntu kër gi fi ñuy jullee. Waaw, fi ñuy jullee laa akkasi.
Ànd si ànd foofu yëpp.
Bi damaa daw daal faral li gën a gaaw. Daw laa def ba ci fi xay gi fi ñuy jullee. Booba waa Kaolack mbaaraguñu mbaarum jullee mi. Kàddu sëñ Baara ngay romb rek ñëw ci xay gi. Mu ni ñëwal. Baye Thierno Sall ne nangam nangam. Góor guy dawa nangam taan nangam. Nangam taanu nangam góor guy daw. Ma delsi. Waaye saam xel dalut. Ndax dana xaw ma góor gi day jóg wala dañ koy bàyyi ci biiram déet. Waaw, say bokk dee lay war ma doon la wax ne yaa ngi fii, waaye tëddal nag. Li nga gis nag ñëpp gis na ko, yaa ñëpp a ci yem. Yaa baara njiine ba dee ca marché ba ñu suul ko, yéen a yem ci suufam Tuubaa si. Yoon mi bàyyi ko àjjana ñëw ci yow nga defee dañ lay yëkk di la yóbbu feneen ba tax ngay nooxlu, jërut nooxlu. Yaa baara njiin ba dee ca marché ba ak pël ba dee ca Jolof, ñu suul leen ci suufu Tuubaa si. Yoon mi bàyyi ko àjjana noonu la koy dóore nii du su géej yu gannax.
Allahu akbar.
Waaye damaa waxan ne laa la waxan am na rek. Bay ak bay tomb yiyu. Waaw, daan ni man ndax damaa bëgg doon kël bu nag. Cheikh Fall fal ma may ma xaas ak sañ-sañ mu wëlbati ko di ko jëfandikoo te saa su jot saa su taxaw jotul.
Allahu akbar.
Daal di jooy.
Daal di jooy.
Daal di jooy. Yàlla bu di damaa bëgg a beew de. Am damaa defee damaa am doole, aw ma doole de Fall.
Cey wajj
Sa coobare rek laay wane xëy doo kenn te kenn du yow.
Allahu akbar.
Ndax lii day niroog beew. Sama sëriñ si ne fi, sama doomi sëriñ yi ne fi, may wane lu mel ni baatin baag bi laaya. Loolu rek laa tuub Fall.
Cey wajj.
Fi ñu toog, bàyyi Idrissa Babou jàng 20 maraaxib ak juróom-ñett.
Allahu akbar.
Waaw. Bàyyi tomb jàng 20 taysir ak juróom-ñett, ni ku dégg bàkkaar boo mën a def ci àddina boo jàngee taysir benn yoon, Yàlla jéggal la ko. Mu jàng ci 28, loolu tuubal naa ko si Fall. Mu door a ñëw ci biti. Bi ñëwee ba ci biti nag, mu ñëw ci buntu kër sëñ Mor Mbacke Doj.
Waaw.
Boobu fii pharmacien jeene, pharmacien Baye Laat bu ñuy wax. Boobu fi mu ne ndaari la ko suñu am sa tudde. Ndaari. Bukki boo bëgg a gis, bukki boo bëgg a gis ñëwal foofu. Bu takkusaan jotee fi la mag ñëpp di daje. Bay daaw xarit gi moom sëriñ Asan, sëriñ Moussa Fall rafaatale woon ko ko. Da daan ñëw nit ñi kalang dikk ne laaj leen ma cocc ak coset.
Oh.
Ñu ne ko cocc ak coset mooy lan? Mu ne bu Yàlla sosagul àddina ba keroog mu koy tukkal ca bés ba laaj leen ma ko ma wax leen ko. Boobu foofu mooy ndaari.
Mag ñaango.
Waaw. Suñu am surtout am na bis mu xëy toggaloo seen nam mosli juróom-ñaari cafetière café ak juróom-ñaari kilo yi café ya miskit. Yaa dag di nag de.
Man am surtout maa ko wax de, géej baa géej gi ci pénc bi ak tuuma ba war na ci man rek saa dënn bi sama digg sëñ Tuubaa góor jaaru fi. Muslim yi de kafteera bi ku ci ñam doo jéggi siraat, di nga dem àjjana. Bàyyi mu lem loxo yi naa nan leen ci def ndànk ndax borom jamono ngi ñëw, sëñ Tuubaa ngi dikk, sëñ Tuubaa ngi ñëw. Nes tuuti sëñ bi laat ni jalañ ak kaala gi. Bàyyi mbay ñag ñoom daal di gëdd jës. Yow ma bis tàdda ñaal, yow bis tàdda xitaa, yow ma taaru fi rijaal, yow ma di laa warloo jëmi suñu ëpp suti jana gaay fëgg dënn bi. Daa ni waaw waaw nag. Su ma nee dama ne mu ne ah, su ma nee indi mu ne am, su ma nee salaamaaleykum mu ne waaleykum salaam, su may dem mu ne ma demal, su may ñëw mu ne ma ñëwal sëñ Tuubaa mii ci pénc bi.
Baye Adama, Baye Cheikh Ndaw mënuñu laa ñàkk laaj si moom ndax ku jaxasoo woon nag moom nga.
Waaw, Baye Cheikh moom tubaatul la ma jëlee.
Ngeen yàgg lool nag.
Waaw, sama sëñ Abdou Xafoor Mbàkke moom sëñ Muudu Maamun. Sama 14 at ci laa jébbalu ci moom. Mu bàyyi ko Daaru Baaxum. Sëñ Góora Baaxum tudde ko ku ñu wax Abdou Baaxum. Boobu sëñ am mag ji mu ngi gaawaan kër ëllëg sëñ Tàkko moo ko yàgg. Sëñ Góora Baaxum, sëñ Muudu Maamun nee ne ku ko nuyu li muy jëkk a def ci yow bu saw fan naree gàtt da ko yël ba mu gudd. Mooy bàyyi sëñ Mor Faasa.
Mu fekk la Tuubaa Tuul.
Waaw, sëñ Mor Faasa dëgg, sëñ Góora Baaxum, Limaamu Laay, sëñ Mbay Njaay gol bi, sëñ Mor Janjar, seen ñetti ndey ñoo toppante ca benn saar ca Ngawla. Ñoo ñëwee Tuubaa Tuul ma jébbalu. Sëñ Abdu Xafoor yi maag moom maag moom maag moom ba lu ko soob. Mu xëy dox mbow yëkkati ak ndomba jox ko ni ko dama bëgg nga def Adama Sarr mi Baay Faal. Mu yëkkati ndomb gi tëfli ci ni ma xam nga Baay Faal, ma ne ko déedéet. Mu ne ma làmb joxe, ñàkk joxe, faggu fàkku, looloo dégg Baay Faal. Weeru koor bu ne mu indi 10 fan yu jëkk yi ñetti sareeti matt, am xar 10 garaar. Ba koor gi jeexee 10 fan yi loolu lay def. Benn bis mu gorloo ma garab yi ci Tuubaa Tuul, bale ko, duy baañ yi. Soxna Maram Mbàkke di dooy maam Mor Jaara ñëw ne kii nag di nga faj seen aajo mbaa ma faj seen aajo man. Man Mor Jaara ama jur.
Est-ce que
Ma ba joxoo jur sama ndey. Da nga faj seen aajo mbaa ma faj seen aajo. Sëñ ne ko ñi seen aajo faju na, daal di yëkkati 150 jox soxna Sooda Touré ak ki sëñ Sall Touré. Mu toggal ma ci 20 fan ci koor gi. Ci laa gëj a umee. Waaw.
Baye Fall.
Ca nga gëj
um koor. Léegi laa ci maslaa ngir coow nit ñi waaye yënkuma ko daal.
Te xanaa Baye Cheikh Ndaw ku ko gisaan gis kéemtaanu Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw, Baye Cheikh ci laa jëm si nii moo daaw rawaas yooyu.
Sax liñ dese ci minute ci 10 lay mat waaye.
Waaw, kon Kon ñëw ci Baye Cheikh benn.
nga egsi fi.
Baye Cheikh fekk ma fa. Daal di taxaw ca marché ba di buntu kër konka ba ni waral leen ma Adama Sarr. Cheikh Rafal nu boole biig.
Te mosoo leen gisee.
Billaahi la si musuma gis, musuma ko gis. Ñu daw ñu kër suñu bi xóor ne foofu de lan ko miine. Ñu fekk ma yor ab si teg def ko maas long boobu ku civilisé laa.
Waaw, ba léegi kañ.
Waaw, mu ñëw ma sukk jox ko loxo mu jaar ci digg ba saaga.
Nam daan def rek, nam daan def rek.
Daal di wokk sama bopp bi fab ñaari baaram dugal ci saa nopp yi ne damay bañ nga déggati dara di ko fàtte.
Allahu akbar.
Waaye Cheikh Rafal nu boole bi lim ma bu jox ma ne war la koo jox, da ngay wër ak man mbeddi Tuuba Tuul yi ba mu daj ma door la koo jox. Nu wër ñetti mbedd ma yem ci suuf soo xëy suñu dafa doon ma soo boo demee ba jekk na nga def fii kër ma ñëw mu ne ma suuf si de nee yow lañ ko jox.
Allahu akbar.
Baye Cheikh Ndaw man ko ah suuf si day wax na dëgg, sëñ Abdou Xóora moo ko jox de. Mu ne ma lànk kannaare lu ku la lànkale bëkk néeg ak mbaawum kër a yem doo wek jabar yi sëriñ doo jox na sëriñ boo dee dem sawar te bala bu la mujj bu la njëkkee faatu nga al ko lànkal. Baye Cheikh Ndaw ma ànd ak moom li nit ñi foog ma foog ko defe ni bët yi du gis te mu dàq gis jaraaraan may lama liif mbedd yi. Bu ma jaaree ci menn mbedd jéggi ñaari mbedd ba mbedd yi yegg mu ni ma des na nangami mbedd, dégg nga loolu, nangami mbedd des na, ma dellusiwaat ci mbedd yooyu ba mu mat. Mu génne bidongob ndox Bu mu nikkal, bu armiñong. Yooyu ma ngi daan saaj.
Waaw.
Te mu am ceen gi. Daan ne ma naanal, ma naan. Mu ne ko màndi naa, mu ne ma sotti ci sa bopp, ma sotti ci sa bopp, yére yi tooy. Mu ne ngay Cheikh loo ko rëy rëylu. Def naa leen ni sàmbaraay ak ngelaw. Daal yëkkati ñaari doomi guro yu mag. Ni ma yëy ko, Cheikh Rafal ma wax bii ne naa la ko jox. Ngir nangam ak nangam. Ma yëy guro ga, lu ma romb xam ko. Ba nu ñëw foofu ci sëñ Mor Ndiaye, sëñ Mor Mbacke doj. Mu daal téye ci sa mbaggum ndijoor mi ni ma Aadama, mu ne demal màndal ma màndal la. Ma ne Baye Cheikh loo wax, mu ne demal màndal nu ma màndal la. Boobu groupe bii ma la wax ñu ngi fi. Sëñ Thier Diouf, sëñ Dame Dior Lo, sëñ Moussa Alima, sëñ Mor Alima, sëñ Mor Mbacke doj, Baye Idrissa Babou, Baye Cheikh Ndaw, Baye Tomb, Baye Mor Ndiaye Daan, Baye Moudou Mbeesa, Ibra Coon Sàmmanaar, mag ñooñu.
Baye Ndiaga Diouf moom Touba Toul.
Moom Touba Toul. Mooy xool baaraam yëngal ko ni laa ilaha illallah, moom foofu lay xoolee Yàlla. Boo ñaanee boo ne barke Sëñ Tuubaa, mu ne fu ma jëmati foofu laa demoon.
Allahu akbar.
Boo loo jëkk a wax ci Cheikh Fall ba Sëñ Tuubaa, mu ne tifli, ah bis tifli, laa ilaha, waa ji man loo mën a jàng boo googul kooku boo tiflee gëmuma ko. Te sëñ Cheikh Fall la ko yar ban ko demal sëñ Fallu fanaanoo la, moom sëñ Ndiaga Diouf Touba Toul. Sëñ Fallu fanaanoo ko yetti guddi, génne ko ni ko Touba Toul la Touba Mbàkke ku la gën fanaan ba ci man Fallu. Ma jóg daal dem marché boobu, marché bii ñuy wax marché Ndumbe Diop.
Waaw.
Te ñu fi jaay lajum yi.
Ci Njaareem.
Fii des war laa Ndumbe Diop, Ndiobène Ci Ocass.
Ndiobène Taï, waaw. Waaw, ci
fi ñu jaayee naajo jéeg yooyu. Booba lakk beref la fi sëñ waa kër sëñ Masamba def. Ma jënd peñ, ñaari peñ, 2 kilo yi café, kilo warga. Li ma jaay lépp mutul 2500. Ndax booba saako ciment 225 la. Dañu suukar 12, kër suukar 7. Ma jënd. Waaye awma naana, awma jar. Ma ñëw teg rek, ñu xool ko baag ñu ne bu jënga tuba ji amul gi ñëw, kenn mënu koo takk ak bu mu amul poos. Xawma loolu. Ma génne pour man may laajte loolu, dajeeg ba Idi. Muy jeexal fukki maraaxib ak benn diggante guy siyaar ak ndaar yi. Ma sukk jox ko loxo, mu bàyyi juróom ci saa loxo ne ma demal, tubéy ji amul géño ak mbu mu amul poos, mu ne ko jëmm ji amul ruu ñoo yem. Warga bu amul naana ak war café gu amul jar mooy ruu gu amul nu jëmm ji amul ruu ak tubéy ji amul géño. Demal wuti jar ak naana. Loolu la la mag ñi yónni. Te waxuma ko dara. Ma dem ci marché, dem ci marché bi jëndi jar, jënd naana, di indi. Ñu ne toogal di xëyam nuy naan, bu nu mandee mandal la.
Allahu akbar.
Bu ñuy waxtaan ci Cheikh Rafal ak Sëñ Tuubaa ba ma daanu, ñu ne tekkeerlu leen. Su ma demee ba giir raddalewaat fu ne bi ñu delluwaat ca lañ neen. Noonu jàppoon naa ko moom lu ëpp.
Tubaarkal, daa mel ne fi ne waxtu kii de.
Doylu si Baye Cheikh Ndaw. Benn lu ndaw loo nu mën a kiiwal si moom loo xamante ni dund nga ko ak moom, lii maay jégalu si kàddu bi, mu marqué la lool daal si Baye Cheikh.
Waaw, li ma ci gën a marqué mooy
Nga xam ne sax mën nga tàggoo waale suñu.
Waaw, li ma gën a marqué ci moom mooy yaari yëf la. Kere bi mu may wax ni ma bi ñuy rëddee jàkka ji ci kanam sëñ Ablaye Fall Ndar, digg ma ak sëñ Asan, Cheikh Fall a ngi teg loxoom ci mbaggam, mu teg loxoom ci saa mbagg, ni ma nii ma la def ni la ma Cheikh Fall defal. Keroog Cheikh Fall daa xal fii ma toog ci jàkka ji ba Kaaba ga, ni ma Kaaba jàkka ji ci bunt kër Ablaye Fall Ndar, digg ma ak sëñ Asan, soo fi jullee yaa Kaaba ga yéene ni mag dañoo jàkkaarloo. Daa ni man nag keroog Cheikh Fall dafa wukki say bët ba ma jàkkaarloo Kaaba gi, ma jooy ne ko bàyyi Cheikh teg maa dimbali, mu ne ma xaju fi.
Allahu akbar.
Est-ce que
Mu ma xaju fi. Loolu marqué na ma. Waaw, am na bis nit ñëw nuyu ko, jox ko 5 dërëm, mu ne ko yokk ko ba ci 333 dërëm, ndax sa roo daa tàggoo te loolu laa ko mën a jotee.
Allahu akbar.
Bi kooku sikki sàkka bokk yi dajale ju 333 dikk jox ko ko. Mu daal di wax bayit bi nga ubbee léegi, waan siraara xalqi war saal wal jinne wa seytaane wal balaa. Daal ne ko ko mu dee ci at mi de, ñëpp waxandoo ko. Mu ne ko balaa 3 fan nga xam ne golo dàq yëngu buy.
Tubaarkal.
Bi asamaan setee, góor googu yëkku kuuyam moom bi mu ko yeewee ci timis bi asamaan setee ba muy ratti na daa fekk yëkku kuuy bi jaaxaan faatu. Bi samedi ji delsi, Baye Cheikh delsi, sëñ Ndiaga Diouf wax ko ko, da ko ni bu yëkk bi faatu woon mu faatu, man maa rocc ak room jox ko yëkk bi. Fab dudu yëkk bi jox ko.
Kon rooga la Tubaarkalla, mën ngaa xam naa kon tàggoowaale.
remplacé. Rooga rempli. Waaw, kon ñu ngi leen di nuyu tey.
Du jeex.
Ñu ngi nuyu jataay bi. Di nuyu sëñ Aliou Thioune. Di nuyu mbooleem kuréel yi nga xëy ñoo bokk jataay yi tey ci télé yeeg rajo yi. Di nuyu Sénégal gépp. Te ñaan Cheikh Sidi Mokhtar yàgg feek Cheikh Sidi Jëmb Fall. Ak mbooleem nag sëti Cheikh Fall yi ci kaw suuf ak sëti Sëñ Tuubaa yi ci kaw suuf. De lancer benn appel. Ci nu bàyyi xel yoonu Sëñ Tuubaa wi. Te mooy ñi naan li fi neen jóge na fi tey la gën a bari. Maa ngi lancé boobu appel. Di wax gaa ñi ñu def ndànk. Wopp jooju naan tension ak estomac, nañ ci def ndànk. Waaw, Cheikh Sidi Muxtaar lu mu digle Yàlla ko digle. Lu mu tere Yàlla ko tere. Nan def ni Sëñ Muntaxa def, topp ci moom ni ko ñàppate lu nu am jox ko, lu mu digle mu def ko, lu mu tere bañ ñu caa gis. Ndax pakk la boo xoolee ku mu fël kenn du la tàgganti. Te ku waay toog defe ni gisul wala mën ci yow dara. Soo waxee lu juum ak yoon wi, la mu ne la lay rey fa nga toog la lay fekk. Maanaam moo gën a gaaw réseau. Nan ci def ndànk te def ni Sëñ Muntaxa. Sëñ Muntaxa nag nan ko ñaanal mu yàgg ndax li mu nan jaamu Yàlla, nan jaamu Yàlla, liggéeyal ko borom Tuubaa, nan liggéeyal borom Tuubaa, jaamoo ko Yàlla. Dakar gii nu toog it ñu ngi ñaanal ñëpp. Waaye ñu ngi ñaanal jëwriñ yi nga xëy ñoo nekk ci guy Masaalikul Jinaan, ci jubaay ji.
Alaaji Mbàkke yu Fay.
Alaaji Mbàkke yu Fay ak Cheikh Amar ak ñi demee ni ñoom, ak ñi nga xëy feeñuñu te man lañu man te gëm li ñu gëm. Ñoom it ñu ngi leen di ñaanal Yàlla bari seen barke. Nan fii ne man fu waay jëfe lu baax daay defe man nga dimbali. Aliou Thioune maa ngi defe mën na dimbali ci télé bi. Mbakk yu Fay ak Cheikh Amar maa ngi defe li ñuy def ci yoon wi man lañ ko dimbali. Fii ne tegguma ci bët nit ni tegguma ci bët mbaa ci télé lay doon.
Seydina Alioune Thioune ku jar a ñaanal.
Waaw, Seydina Alioune Thioune mënu fee bañ a yàgg. Ndax maanaam dafa bari lu jot mu jottali ko. Waaw, Bamba ji bari na fu mu jotut te Aliou Thioune di jottali ko.
Dund maam Cheikh Fall.
Waaye moom itam mënta bañ a jottalee loolu. Danaa la mosal ci mel na maamam moo xam ne ba muy fekk Sëñ Tuubaa njaarim gànnaar, njaarim la bàyyi ko ak Khombole. Togg booli ceeb, def ko ganaar ba ganaar yi ëpp ceeb bi, mu yenu ko yóbbu gànnaar. Musala su tra bi lay dagg, su yenn ko teg ko ci mu mel ne gaas. Ba mu yeggee ci Sëñ Tuubaa day saxar tàng jël. Loolu ku ko sa maam def, soo demee boo defut na mu defit, togg na lu raw gaas boobee. Ndax télé bi fenn fu ne yàgg koy seetaan di seetaan. Yàlla na Aliou Thioune yàgg nu yàgg, yéen ñi liggéey liggéey yàlla na ngeen fi yàgg nu yàgg. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa
barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Moom ni nga seralee sunu xol. Kalaame nañ laag maam Cheikh Ibrahima.
Amiin, ndax Yàlla loolu rek laa bëgg.
xol sedd Guy guy guy, te leer nañu ñi ñuy seetaan it noonu la seen xol seddee.
Ah, dëgg.
Ñu ngi lay sant di la ñaanal nga yàgg fi lool te ànd ak wér, wax dëgg Yàlla.
Góor Yàlla yëpp daal.
Wax dëgg Yàlla sant nañ daal, lu ñu bëgg a wax it xeeb nañ ko.
Waaw, noonu la.
Mbégte gi na àndal daal. Te lépp maam Cheikh Ibrahima
Ku ci mel ni sëñ Murid Caam nga xëy bi mu ne Mela mi ngi may woo rek ndeysaan ci Màkka ji. Ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp.
Ziar ko mel nag sëñ Fallou Galas Mbacke, moom mooy sëñ Xaadim Mbacke, moom sëñ Ibrahima Mbacke.
Waaw, men.
Ak sëñ Mamour Bousso.
Waaw.
Nu ngi leen di ziar. Dañoo bokk si yoon wi tey.
Ak sëñ Mamoun Bousso ak ñëpp rek.
Émission bi sëñ Ndiaga Diop it duñ ko fàtte, nu ngi koy ziar bu baax.
Sëñ Abdourahmane Ñang mu sëñ Baara Ñang mu rakk sëñ Sadikh Ñang ci Gede. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaare daal.
Sëñ Modou Ndaw ñu ngi koy ziar.
Sëñ Modou Ndaw, waaw.
Ba léegi ñu toog rek.
Ndeysaan, ndeysaan.
Baye Amdi Ndaw, Baye Amdi Ndaw it nu ngi koy ziar.
Xam naa lu ci maanaam lu ci juum daal.
Sant bu baax, waaw.
Lu ci manqué daal maa ngi koy jégalu.
Tubaarkalla, sant.
Te xam ne daanukat moom Cheikh Fall danoo dof du ndëpp ndax balaa caag rab yi yëngal ko.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Sant bu baax kon Baye Adama.
Waaw, la xalqu samaawaati wal ardi akbar min xalqi naasi walaakin aksara naas liman afi silmani xun yana ma salli bi tasliman ala xayni naymu saydil kawnayni wa asna arju wasatan abida waab loo jumlatal ma taxtaaru la wala dayka innaka al maxtaaru. Jërë ngeen jëf.
Amiin, barke maam Cheikh.
Tabaarkàlla, sant nañ baax a baax, tabaarkàlla.
Allahu akbar. C'est lu ne yéeme la waaye bii moom.
Waaw, alhamdulilah.
La ilaha.
Tubaarkalla mat.